I fi promoteur rek kam bug o résumer na olof aussi, parce que ke i leya ka jeg wa mbaruna nangilooxa refna sereer soom, to nda i leya na sereer soom i leya a xupa jeg.
Njom ɓuuɓ o seereer jegun, ley seereer. Aca.
I kaaga taxu um leya, kaaga taxu um leya. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Boo déggee may wax ci olof, lamb ji ñun séeréer kese saquñu ko. Dafa am ay séeréer, am ay olof, am ay joola, am lakk yëpp. Ba pare dafa am lu ma bëgg a leeral tuuti ci ñu war a seetaan lii wala ñu ko war a dégg ëllëg. Ndaje bi lu mu ëmb dafa bari, parce que ku fi nekk tey ci ndaje bi da nga taxaw facette yu bari. Maanaam mun nga fi gis ne CNG la fi taxawal, fekk kooku avant CNG di ñëw dafa nekkoon nitu làmb démb. Mun nga gis Góorgóorlu yaakaar ne promoteur la fi toogal, fekk avant promoteur Góorgóorlu dafa nekkoon amateur bu yàgg. Maanaam ñu fi teew ñëpp tey, lutte simple moo leen ñor, moo leen tardel depuis 80 ba tey ñu ngeen si lutte simple. Ba ku nekk lu la ci fekk fekk la ci, muy nga ñëw bu nekk ci promoteur wala nga nekk ci président des amateurs wala nga nekk ci membre CNG, lépp dalaa fekk ci lutte simple. Bon, pour mu leer seen nopp yi, lutte simple moo ñu tax a toog fii ñun ñëpp. Du Masamba moo ñu yónni, du Mademba moo ñu yónni. Ñëw ñu ci bànqaasu benn bànqaas daal, lutte simple lañ ñëw. Ba pare nag am na lu ma métti tey trop ci amateur lutte simple yi, parce que ndaje bi dama koo xeeb lool. Ndaje bi waroon naa ëpp nii, parce que nag bu taaxaan jeexee lu ñuy jooy nii, amateur lutte simple yi ak waa lutte simple ñoo ñu koy jooy, ñu koy yëgee, ñu ko war a jot. Bon, buñ ñu koy wax, ñu koy jooy ba mu war fee dañ, dañu waroon teew fii di ñu ko jooyle, ñëpp xam ne lii du suñu jooy ñun kese. Bon, côté boobu rafetlu ma ko dara, sit yeeg amateur yi fi ñëwul yëpp rafetlu ma ko. Dañoo waroon teew fii, ñu xam ne lu ñuy xeex du suñu xeex, xeexu amateur lutte simple lépp la. Muy ñaari point yi ñu wax fii, muy pesage bi ak trois catégories yi am dimanche. Ñun ku ñu bugg a laal, laalal lu yàq lutte simple nga laal ñu. Amuñ ci doomu ndey, amuñ ci doomu baay, parce que nag lamb ji dafa jël suñu temps lépp. Duñu nangu nag mu jël suñu temps ba pare nit ñëw tey dañu ko yàqal, ñu ngi seetaan. Ba pare trois catégories yi am dimanche, lamb ji dafa dem ba minuit, lamb indiwuñu Ndakaaru. Bon, lamb waru ñoo mettre en mal sécurité, lamb waru ñoo mettre ba ñu mun ñoo dàq suñu liggéey.